Hi guys, ya Haiti Moulana, c'est Rita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire. Man damay bëgg nit nga daal di koy jàngal ni ñuy nappee rek, moo gën rek nga di ko may saa su ne. Nee naa la Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire dañu jël ki nga xamante ne mooy Nogoy Kara rek, daa di koy wutal benn chambre salle de bain bu baax, daa di koy ne da ngay ñëw foofu ngay def sa ay live di jaay sa jaay, waaye nga daa di bàyyi rek di tëdd ak sa papa si benn néeg. Ndax nee naa la Nogoy Kara dafa dëkkoon ak papaam ci benn néeg. Nit nag boo demee ba toll ci benn âge bi rek, mënatoo tëdd ak sa papa, ndax nee naa la tëdd dafa tëradi te parfois rek saytaane dafay daa di ëpp doole nit ki. Waaye nee naa la ñoom geste bi nga xamante ne moom lañ def dafa nekk rek benn geste bu noble. Man dama bëgg ngay dimbali nit, waaye nga koy jàppale ci li nga xamante ne moom nga ko tanee. Ku xam nag Mame Ndiaye Savon xam Nogoy Kara ak moom, waaye nee naa la ku xam Mama Vulgaire xam ko ak Nogoy Kara, ñu yàgg lool ànd ba nekkoon démb. Ndax nee naa la sa nitu démb, nit da ngay mën sa nitu démb. Waaye en tout cas li ngeen ko defal nag bu mu ko musa fàtte, ndax du lu ndaw. Ki nga xamante ne daf la jàngal ni ñuy nappee jën, waaye ki nga xamante ne daf la jox mbaar rek ne la saa yoo xëyee rek demal yóbbu sa mbaar rek daal di nappi jën ca géej ga. Nee naa la loolu dafa nekk benn geste bu noble. Bu fekkoon ne ñëpp ñi ngi def noonu rek, Sénégal dina bëri ñoo xamante ne nii duñu chômer, waaye chômage bi dina fi wàññeeku. Waaye nee naa la ndimbal nag da cay daal di fekk loxol borom, ndax am na ñoo xamante ne boo leen di dimbali du ñu jàppale sa seen bopp. Boo leen di dimbali rek day mel ni dañuy dellu ginnaaw. Waaye Nogoy Kara nag ku ko xam-xam ne dafa mën a liggéey, ambianceuse la, waaye liggéeykat la, jàmbaaru jigéen la, gaynde la, waaye marqué na empreinte am ci wàll bi nga xamante ne moom la nekk, muy wàllum TikTok beeg fépp foo xamante ne rek en réseaux sociaux la rek, mu ngi cay daal di def mëninam. Ndax nee naa la bu toogeeg Mama Vulgaire nit ñi dañuy reetaan, waaye dañuy happy, waaye dañuy enjoy, waaye dañuy seetaan ay nit yu neex, nit yoo xamante ne lu ñu wax rek nit ñi dañ koy reprendre. Donc ku mel noonu nag boo ko jëlee rek nga daal di koy jàppale ci liggéey bi nga xamante ne moom lay liggéey, ne ko dama laa bëgg a jàppale, ndax fii kenn Yàlla mooy maye. Waaye nee naa la Yàlla am na ñoo xam ne day jël wërsëg ba jaarale ko ca ñoom rek, duñ la ko jox. Waaye ku xam Mame Ndiaye Savon nag xam ko ci générosité. Nee naa la moom dafa am générosité ba pare dafa baax, malgré que xeesal bi muy jaay baaxul, waaye nit ku baax la, nit ku am personnalité ak dignité, waaye nit ku mën a dimbali doomu aadama, nit koo xamante ne li mu yor du ko boole ak kenn. Ndax nee naa la ba mu ko wutalee chambre salle de bain ba pare, dafa daal di jox bu xaalis rek, mu daal di dem joxe caution ba ak yëpp, bàyyi mu daal di wax ay nitam yu baax rek, kooku rek daal di koy indi lal bu ne muut ak armoire rek daal di ko fay installé. Nogoy Kara nag nekk nit koo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla xale la, waaye am na jom. Ndax nee naa la àddina bi boo fi nekkee di dund da ngay am jom, fulla, fayda ak personnalité. Nogoy nekk ba wutaluñu la ko nag pour nga fay entrer ay góor, wutaluñu la ko tamit pour nga fay jël ay góor ñu lay dóor ay gulaawaali, wutaluñu la ko nag pour nga wéet fa rek yaag sa far, waaye dañ la ko wutal pour nga am jom, fula, fayda ak personnalité. Ndax góor ñi nee naa la boo amee sa benn néeg ak salle de bain rek, dañuy yaakaar ne dañuy war a ñëw rek ngay ubbil mbarka njaay daxin kaaj rek di leen jox aana njaay ba rek ñuy xàppati rek di dem. Waaye nee naa la néeg ba dañ la ko wutal pour nga fas jom. Nee naa la nit am na fi jom ba tabaxal ndeyam ak baayam kër, ndax Mame Ndiaye Savon moom ci trottoir bi la commencé woon ba tax tey mu daal di tabax kër. Donc yow dara jomb la si àddina bi. Donc nag na nga góorgóorlu bu baax te moytu saay-saay yeeg bandi gajangeer ñeeg góor ñi nga xamante ne xaj ya ca mbedd ma sax ñoo leen tane, ndax ñoom pour ñoom jigéen ubbi juróom raay fukk, waaye tëdd la ba sa rasu gi dagg. Nee naa la foo toog muy senn rek, ñoom loolu la ñuy jàppee jigéen. En tout cas na nga leen moytu te jàpp sa fulaak fayda rek daal di liggéey nag, takku liggéey. Ndax nee naa la lu dul liggéey, liggéey a ko gën. Nit da ngay am fula, nekk autonome. Boo dee jigéen nag day am loo xamante ne ni da nga koy bañ, surtout que yow am nga benn doom boo xamante ne sa nawle la, war nay gis ci yow lu baax, muy lan ngay liggéey rek, fukkis ci sa liggéey. Nit nag boo nekkee jigéen, kenn du ne la bàyyil góor ña, ndax góor ña yaak ñoom la ñu wàccee ci àddina bi nag munta ñàkk. Waaye nit da ngay am fulla, bu la fukk yóbbu. Nee naa la loo amul Amul lu la góor lu mën a may loo munta amal sa bopp, surtout nag am nga départ, ndax nag ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire rek béy nañ ci seen waar rek ba nga daal di am départ. Kon nag amal jom ak fulaak fayda ak personnalité, te xam ne góor gu ñëw di la doxaan, jàppal ne sa Anna Ndiaye boobu moo tax muy ñëw, waaye du taar boo xamante ne rafet nga ko, waaye du leneen ak leneen, ndax góor ñi ñoom ñëpp a yem, kenn baaxu ci. Ku ne góor baax na rek, sa waajur bu góor a tax, waaye nee naa la ci àddina bi ñoom ñëpp a yem. Kon daal ñu lay ñaax rek, di la ñaaxaat, di la wax ne fi nga jàpp foofu la. Nit da ngay liggéey, lu la liggéey mayul leneen lu la ko may rek, nee naa la dëkk nga perteen. Kon ñu ngi lay ñaanal rek li nga sumb noonu rek nga daal di koy yeggali ci jàmm ak salaam, ndax nag nit bu la mayee nañuy nappee jën rek, da ngay fexe bu leen kenn daal di ree rek ngay sànni sa mbaal. Saa yoo xëyee bul xeeb dara, nee naa la bul xeeb pomme, orange, banane, waaye yeneen yaag yeneen ya yéere, lépp looy jaay ci àddina rek. Li nga sumb noonu rek nga daal di koy yeggali ci jàmm ak salaam, ndax nag nit bu la mayee nañuy nappee jën rek, da ngay fexe bu leen kenn daal di ree rek ngay sànni sa mbaal. Saa yoo xëyee bul xeeb dara, nee naa la bul xeeb pomme, orange, banane, waaye yeneen yaag yeneen ya yéere, lépp looy jaay ci àddina rek Yàlla da ciy daal di teg loxo rek mu daal di dem ca kanam. Nogoy Kara, ñu ngi lay félicité, di la wax ne nag soyez les bienvenus ci géemu jaay bi, ndax nag Sénégal dafa am géemu jaay te yow yaa ngi ci géemu jaay bi, malgré que mun nga ko, ndax yàgg nga ci ak ñoom. Ku nekk ak Mame Ndiaye Savon, waaye ku nekk ak Maman Vulgaire, yàgg ak moom dina la pikiir ci jaay geeg, jënd geeg, waxaale geeg, mën a jaay geeg yooyu ba nga daal di koy mën. Li ciy des rek mooy nga daal di am fula, fayda, personnalité ak dignité. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw wax la ne nit bu la defee na mu la def ba pare, bul fàtte nag démb, waaye bul sëkk a jëf, ndax am na ñu ñu fi jàppale ba ñu taxaw ba yor seeni million, ña nga xamante ne ñoo leen jàppale woon ñu leen di xarab ak di leen ŋàññi. Gis naa la nag ci sa biiri wax nga daal di ne man Mame Ndiaye dama bëgg nga gërëmal ma Maman Vulgaire, xam naa nit ku am ngor nga. Ngor, nit da ngay am ngor, nit da ngay dëkk gore, wet gore, wettaluku gore. En tout cas fi nga teg sa tànk noonu baax na, te boo ko continuer noonu dafay gën a baax. Waaye nit defal la li mu lay defal ba pare nga daal di am rek fàtte ko, naan waaw fii kenn mayul kenn, Yàllaay maye, waaw li ma am maa ko may sama bopp, di bàkku, loolu dafa ñaaw. Te ñu bëri, la majeure partie des gens, ils sont comme ça. Dañuy gis ñoo xamante ne dañ leen di jàppale, waaye bu ñu demee ba taxaw rek après dañ leen di xarab ak di leen ŋàññ, waaye kóllëre ga day daal di deñ, ñu daal di fàtte kóllëre. Fii nag ku fàtte li la far rek, la lay folli rek day daal di yomb. En tout cas Mame Ndiaye Savon battre na record bi, ndax li mu def yombul, c'est pas évident. Ay nit a ngi fi yor ay milliards waaye dimbaliwuñu kenn. Ay nit a ngi fi yor lu dul jeex mais dimbaliwuñu kenn. Waaye moom nee naa la ci alal ji ko Yàlla dénk, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ne que mu ngi ciy dimbali ay jaamu Yàlla yu bëri, ndax du mama du Nogoy Kara rek la ci dimbali. Gis nañ nit yu bëri yoo xamante ne moom daf leen di dimbali, waaye daf leen di jàppale. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci nguur gi, nguuru Macky Sall. Nee naa la ñu bëri ñu ngi leen di ñu bëri ñu ngay delloo xaalis ba nga xamante ne moom la ñu tibboon ci àllalu réew mi, di ko delloo ndànk ndànk rek. Bal du tàkk, fetel du jug. Nee naa la Jomaay ak Sonko ñoom, nee naa la li ñu bëgg day am, waaye bal du tàkk, fetel du jug. Da ngay delloowaat ci jàmm ak salaam rek ñu bàyyi la, ndax tëj nit ki mu daal di nekk ca kaso ba ba ab diir mu daal di génn, ça sert à rien du tout. Nañu indi alalu réew mi nga xamante ne réew mee ko moom rek, ñu daal di koy delloo ci kees gi rek. Bu ko defee rek ñu daal di koy dugal ci Sénégal, pauvreté bi daal di fiy wàññeeku. Naam pauvreté mënu fee jóge carrément carrément, waaye mu daal di fiy wàññeeku. Kon yéen ñi ngeen xamante ne yéen a nekkoon ci nguuru Macky Sall di tibb ci alal ji, man dama xamul yow benn nit nga bëgg a yor 105 oto te benn nga ciy dawal, benn lal ngay tëdd, waaye benn kër ngay yor 105 kër yoo xamante ne ci benn kër nga mën a nelewee, ci benn kër nga mën a yeewoo. Loo bëri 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 yéere, benn yéere ngay sol wala ñaar, waaye nee naa la loo bëri bëri oto, benn oto ngay mën a dawal, mënoo dawalandoo ñaari oto. Nit ñi nañuy dawal yërmande. Yor 105 oto, oto yuy jar ay nangami million, te yow pauvreté bi nekk fi, am ñu nekk fii bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Yow ngay dawal oto yu nangam million, ñun ñu cay ñuy wax nag ñu cay teg ne ay nangami oto la ñuy gaare. Yow àddina yàqati mu laana àddina garage oto boo ko yoree benn oto nga ciy dawal. Dee leen dawal yërmande ñi ngeen jiite Sénégal, am leen yërmande, ñàkk ngeen yërmande, jël alalu réew mi nguufaan ko. Moo taxit loo ci gis ñalee nga AVC, ñee waga, ñee siti, ñee nekk hôpital, balaa ñoo day ñu sampal leen ay raakool.
Bu ma kenn wax ji dafa ñaaw, day day la tudd. Balaa ngaa dem ginnaaw kër ñu sampal la raakol, balaa ngaa lekk dañ laa sampal raakol. Xam nga yooyu noonu yëpp ay riba la yoo xamante ne nii nit ñi dañ koy def, duñ ci rendre compte ne que gis nga fii loo fi lekk te moomoo ko rek, Yàlla dala koy daal di won rek. Bu ko defee rek nga daal di ko gis. Am na ci ñoo xam ne boo gisee seen doom yi ñu mel ni ay éléphant, rëy bay bëgga dee, yooyu noonu yëpp riba yi ngeen di jël di ko dugal ci seen biir kër yi, seen njaboot yi di ko lekk. Wàññi leen li ngeen nekkee. Nit benn lal ngay tëdd, benn oto ngay dawal, waaye nee naa la benn kër ca ngay dugg fanaan. Looy doyee 105 kër? Addinay oto boo ko yoree loo koy doyee? Benn oto nga mën a dawal. Bàyyi leen riba yi ngeen di lekk. Jomaay ak Sonko nag ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di félicité encore une fois soxna Jomaay soosu nga xamante ne dafa am doom. Nee naa la pale ba nag ñu ngi fay doog gis ngénte. Ngénte la nag Jomaay moo ma daal di woo téléphone ne ma invité naa ñëpp, nañu ñëw. Laax ya kenn du woo traiteur, séeréer ya ca dëkk baay ñëw rek daal di defar laax ya ba mu baax rek, togg ko ba mu neex, waaye ñooy togg ceeb ya. Dina am cerey mbuum, dina am laaxu bisaab, am laaxu cifaay, waaye nee naa la dina daal di am rek loolu nga xamante ne mooy nuñ koy waxeeti sax, ñebeeg yooyu, ceebu ñebe yaag yooyu, yooyu lañ fay def. Xam nga ñoom dañoo modeste. Nee naa la président bu am doom ñu ngi koy doog a gis fii. Tër séeréer ya ca dëkk baay ñëw rek daal di defar laax ya ba mu baax rek, togg ko ba mu neex, waaye ñooy togg ceeb ya. Dina am cerey mbuum, dina am laaxu bisaab, am laaxu cifaay, waaye nee naa la dina daal di am rek loolu nga xamante ne mooy nuñ koy waxeeti sax, ñebeeg yooyu, ceebu ñebe yaag yooyu, yooyu lañ fay def. Xam nga ñoom dañoo modeste. Nee naa la président bu am doom ñu ngi koy doog a gis fii ci Sénégal. Ñi doon ñëw ñëpp dañoo jur ba pare ca njur ma juratuñu, ménopause. Waaye fi mu nekk nii président xale, waaye ministre xale. Président bi nag ja soxna sa am na doom. Yéen ñëpp na ngeen dem lekk ca laax ba, ndax palais bi nekkatul palais ba nga xamante ne da nga daan romb gis ay garde corps yu lay bumax ak yu lay puus. Léegi Sénégal tollootul foofu. Nee na na ngeen ñëw ca ngénte la, bu ngeen xejul ca palais ba, ñeneen ñi nañ ñëw ca dëkk ba rek. Ah, foo dem ngénte la moom lekk ga dina la fa fekk. En tout cas félicitation, ñuy ñaanal xale bi rek mu daal di màgg ba am ba di leen weer di leen weeri, waaye nekk xale bu am ñam nag mu daal di nekk moom tamit rek. Yàlla na ñëw rek daal di nekk président wala présidente, ndax xamuñu góor la wala jigéen. En tout cas félicitation, di la ñaanal rek mu daal di dund ba am ndey ak baay. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax. En tout cas ni ngeen di doxalee neex nañu. Ma ne ko ni ngeen di doxalee neex nañu. Ku lekkoon na nga indi, amul tëj kaso, amul dara, ku lekk rek na nga daal di indi. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Bass Thioung ak Fatou Ndiaye. Ñu ngay continuer seen kii yañ doon def noonu, publicité yaak yooyu. Ñu bëri di wax ne que dañuy sëy, waaye nee naa la loolu du sëy, du mariage, du shootingu sëy. Nee naa la loolu marketing la boo xamante ne dañ koy jaay. Xam nga ñoom dañuy liggéey ci xeetu publicité ak yooyu. En tout cas ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax. Ay xale ngeen, waaye xam ngeen li ngeen bëgg. Ay xale ngeen, xam ngeen fi ngeen di teg seen tànk. Fii nag boo nekkee xale xamoo fi ngay teg sa tànk. Samba booy yeeg surabaal yi ñu ngi fi moom, dagg sa bopp rek daal di dem. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servir rek mu daal di neex a neex fii ci Somone, ci dexu Maam Sangi, restaurant Le Soleil chez Adam. Ah, xoola sama waa ji nag, yaa waral coow leeg mbaboor mi, foo tegg mu fees. Nee naa la foo tegg àddina wuy si la, waaye woy wi nga woyal sa yaay ju baax ji, ñëpp kontaan nañ ci. Di la ñaanal jàmm, baat bu wér, salaam, gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla làq la fu yàq yeggul. Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar yaay ndaanaan kay. Waaye yow ma sirey sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan sa son beeg miya fu mu toll ñu ngi koy xaar sama vidéo. Xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am doy na waar. Hi guys, yaa xayti mulaana a nogoy kara kara kara. Ah, dañ laa wutal néeg ak salle de bain. Léegi nag waxuñu la ngay fat góor ñi ak di leen entré ñu lay nukkus. Dañ laa wutal néeg pour nga liggéey. Nogoy li nga am sa téeméeri moroom a ngi fi, amuñu ko. Ñu bëgg ko nag te amuñu ku leen ko defal. Yàlla may la sens nga am ko. Bul meuble sa néeg rek di fat góor ña. Ubbil mbarka njaay daxin kaaj furaay juróom. Waxuñu la lool de, liggéey lañ la wax comme ni nga ko waxee. Xam nga buñ ne ŋàppati ngoo loolu nga bën na say bët di jooy naan damaa bëgg a teral sama papa. Man daal Sénégal ku bëgg ñu yërëm la rek nga bënn say bët di jooy naan damaa bëgg a teral sama papa, damaa bëgg a teral sama yaay. Bëgg a teral papa ak yaay jarul bënni bët di jooy.
Yow kay boo ko nammee rek def ko. Wut nga neeg nag ba ñu meublé la ko ba mu baax. Na nga am jomi liggéey te bu fa entré benn góor mu lay nukkus. Néeg day influence nit. Dëkk yow kese te tàmmoo ko woon day influence nit. Waaw kay Kara, Yàlla baax na.